Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu leen di nuyu, di leen ziyaara. Tey nag ñu indi leen gént gopp, moom it bari na nit ñi liñ koy laaj, muy gént avion, wolof di ko wax roplaan. Gént avion nag moom it bari na ay pirin ci kem ni nga ko génte. Ku gént nekk aéroport di xaar avion pour tukki, ba avion bi ñëwee nga dagg sa ticket dugg ci biir avion bi naaw dem, loolu aajo ju faju la. Bu dee yoon, yoon wu yegg la, bu dee looy duggit baax na. Batay ku gént nekk ci aéroport di xaar avion ñëw, avion bi ñëw dem bàyyi la, loolu yaakaar juy tas la. Batay ku gént nekk ci aéroport dugg ci avion, waaye avion bi dekkaluwut, mi ngi taxaw, maanaam dana tekki mbir yu des. Su dee yoon, yoon wu des la, am nag nekk niku. Gént ni dugg avion batay dana tekki, rawatina gént dugg ci biir avion fekk fa mbooloo mu bari jël palaas, loolu dana tekki ak muccu, dana tekki kaaraange. Gént dugg ci avion, avion bi daanu, loolu gàllankoor la. Su dee tukki bul dem, bu dee ab sëy bul dugg, bu dee ab liggéey bàyyil, dan ci am gàllankoor. Mooy gént dugg ci avion, avion bi daanu wala avion bi paan ci kaw asamaan si, ñépp jaxle wala ñépp di yuuxuloo. Ku gént gis avion daanu fi barab, daanu ak wàcc normal bokkut. Ku gént gis avion daanu fi barab, foofa mu daanu, rawatina mu daanu fa tàkk, loolu coow lu fay wàcc la wala musiba mu fay am. Batay ku gént avion mu naaw ci asamaan si wàcc ñëw gaare fi barab, loolu mën na tekki gan guy jóge bitim réew, mën na tekkit yóbbante, mën na tekkit kilifa gu fay ñëw, mën na tekki yaar yooyu yépp, ndax avion ci ak wàll mën na doon kilifa. Batay ku gént ñaari avion yuy mbëkkante, loolu ñaari kilifa yuy jàppante la, mooy ñaari avion yuy mbëkkante. Batay ku gént ñu may la avion, kooku alal la jooy jot, rawatina bu fekkoon dangay sàkku dara, gént ñu may la avion, loolu alal jooy jot la wala palaas bu kawe. Gént dugg ci avion muy naaw nag batay dana tekki tukki, dana tekki ak yëkkatiku ci yow, dana tekki ak yokkute ci yow. Bu fekkee ñi nga xam ne ñu faral di liggéey tur Yàlla, ci ñaan wala xeet yu deme noonu, am na rawaan yoo xam ne buñ lay dikkee riirim avion lañ lay dikke, riirim avion wala ñu soppaliku nekk avion. Am na rawaan yooyu noonu lañuy def.
Wala boog nga dugg ci ñu naaw ak yow ba mel ni luy génn asamaan si, ba mel ni luy génn àdduna. Loolu rawaan ñaare dana ko dikki ci avion. Kon riirum avion ci kuy ñaan wala kuy liggéey tur Yàlla dana nekk ijaaba, rawatina nga gént gis riirum avion mu ñëw na dara ci sa kanam. Loolu ijaaba la ci façon ijaaba di ko rawaan di misaale nit ki liggéey tur Yàlla. Wala it ñu nga yéeg ci ñu naaw ak yow lu mel ni génn ci yow asamaan si wala ñu génn yow àddina. Loolu it rawaan dana koy faral di def. Fekkee it bokk na ci ni la koy misaale ci tur wu manki ba tey, avion bu yàqu. Waaw, booy liggéey tur Yàlla nga gis lu mel ni avion bu yàqu wala xeet yu dema noonu, xamal ne liggéey am na gàllankoor, nga taxaw ci def ci ak taxaw seetlu bu baax a baax. Kon mbokk yi, lii daal ab tënk la ci avion. Mëne sutu indi lépp, waaye lii daal ab junj la ci boo xam ne boo ko jàppee, boo gisatee lu mel noonu, Yàlla mën na la ci indil buntu nga mën koo xam ndax baax na wala déet. Ngeen woy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.